Ay ca mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu fañ leen daan nuyoo saa su nekk rek, ñu leen di indil ay faits divers yi nga xamante ne moo wàcc ci réew mi, comme niñ leen koy waxee saa su ne. Sénégal nag nekk réew moo xamante ne depuis pas mal ñu ngi gis ne bëri na ay ñaawteef, ay rayante sax wala ay xeetu mbir yoo xamante ne day nekk nakar ak tiis. Ba tax na nag tout le temps rek ma ci ànd ak asu, ñu ciy waxtaan ak yéen, di wax rek lan moo ci solution ba Sénégal mën a delluwaat fa mu nekkoon. Lii nag mu nekk fee boo xam ne c'est très rare, waaye nag bala maa ñëw ci fee bi, damay daal di nuyu asu rek. Asu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ayca Fatou, nuyu naa la bu baax a baax, ziar la, di ziar bépp mbokk internet bu nga xamante ne si yaa ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bu mag bii nii, nga ne ci biir wala nga ne ci biti, ziar nañ ñëpp, Fatou.
Ayca, mi ngi noonu asu, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Asu, fee bi nag xewee fële rek ca Grand Mbour. Benn couple français, waa ji nag mi nga xamante ne moom moo ñàkk bakkanam ci mbir mi di wuyoo ci turu René, nekk ab français bu àndoon ak jabaram fii ci Sénégal, ñu daal di fi ubbi seen resto fële ca Grand Mbour. Waaye nag Yàlla daf leen a nattu woon ñu dend ak benn waay boo xamante ne mi ngi toll, mu ngi am lu tolloo ko 40 ans, mais Yàlla dafa def dafa amee feebaru xel. Mais waa ji nag, ki nga xamante ne moo di jabaru victime bi, moom ginnaaw bi fee yi amee, biñ ko dékkee micro, dégg nga wax bu am solo bi nga xam ne moom la yëkkati, daal di koy expliquer digganteem ak seen diggante ak ki nga xamante ne xel mi dafa wàññeeku. Nee na depuis bu yàgg waa ji daf leen a yàgg attaqué. Attaqué bi nag yemale ko woon sax amaana ci ñoom, yemale woon na ko it ci waa koñ bi, doon na leen attaqué ñoom ñëpp. Ba tax na nag attaque yooyu mi mu doon def, surtout nag jour bi nga xamante ne dafa daal di yéeg ci seen kaw terrasse, tiim terrasse am moom ndaw si fa mu ubbi resto. Nee na waa ji di sànni ay briques ba daal di fay damm ay chaise yi nga xamante ne c'était pour resto bi. Nee na jour boobu nag bi fee yi amee, papa yi ki nga xam ne moo amee feebaru xel deful dara lu dul ñëw rek di leen daal di jéggalu. Te nee na à chaque fois bu defee xeetu violence yooyu, paa bi moom jéggalu rek la ciy daal di def. Ba tax na moom mi nga xamante ne mooy jabaru victime bi, nee na moom sax yàgg naa suggéré paa bi ni ko comme Yàlla dafa def moom dafa amee feebaru xel te dafay dóore, di def xeetu violence. Léegi joxoon na ko benn numéro téléphone benn paawu séeréer bu dendoon ak ñoom koñ, pour nag mu dem fa. Kooku Yàlla may na ko ci wàllum téye ay loxo wala tamit téye ay tànk, ba bu ko defee mu gàttal tànkam, moo gën génn gi muy génn di menacer li nga xamante ne moo di vie wu ay dëkkandoowam. Ndaw si nee na dem na ci sax ba benn bis dem police, waxtaan ak policiers yi ne xam nañ ne waa ji wérul, mais ñi nga xam ne tey ñooy ay parents wam ñoo war a jël seeni responsabilité. Nee na ba police sax interpellé woon nañu paa bi, wax ak moom pour ñu jël seen responsabilité ci waa ji nga xam ne xel mi dafa wàññeeku. Waaye nee na en vain, nga xamante ne moo di papa ji taxawu ci benn yoon, maanaam lépp luñ ko suggéré rek pour mu mën a jël responsabilité am ci doomam ji am feebaru xel, paa bi moom daawu ko tenir en compte, ndax danaan la waaw baax na rek, après du ko def. Nee na nag gis nga muy baax nag di ñëw di jéggalu ba Yàlla def nag li nga xam ne mooy le pire daa di dikk. Ndax nee na dafa xëy benn jour dem marché. Bi mu demee marché, jékki-jékki benn sëram daa di koy woo daal, xamal ne ko seen voisin boobu te xelam wàññeeku daa di nay jamate jëkkëram. Jamawu ko sax benn jam asu, mais nag dakaa jamate jamate, te ku ne xamante ne der bu weex lu ko sonal dafa gaaw. Mu jamate ko jamate ko, mu nekk nag dee bu metti. Nee na moom ci la dawee ñibbisi. Bi mu ñibbisee jógee ca marché ba, bi nga xamee ne song na escalier yi sax pour yéeg ci kaw, nee na policier yi dañ ko daal di tey ne ko mënoo yéeg, ndax nee na boobu fekk na daanaka jëkkër ji néew la. Ci lañ daal di génnee kii di jëkkër ji, sapeur ak police ñoo ñëw daal di koy génne. Nee na nag mu nekk lu méttee métti, ndax tey jii ki ñàkk mooy jëkkëram bi nga xamante ne waa ji jam na ko, génn na àddina, te ñoom ay yàgg nañoo wax ni paa bi na daal di wut ay pexe. Mais nee na li leen gën a metti asu mooy paa bi soo waxee rek mu daan ne la waaw, waa ji dafa am këyitu dof. Nee na këyitu dof yooyu nag tax na paa bi deful benn effort, même bu fekkee ne xam nga ne sa doom dafa am këyitu dof, bu gaañee nit du mujj fenn, mais yow nga sóor sa digganteeg sa Yàlla, Yàlla quand même. Nga wutal ko foo ko yóbbu, foo xam ne dina moytu di violenter waa koñ bi. Mais nga bëgg a sukkandiku ci am na këyitu dof rek ba tax na nga koy bàyyi muy song waa koñ bi di leen attaqué. Maanaam daal dof bi da leen a yàgg attaqué. Ba tey jii nag mu daal di def le pire. En tout cas asu, lu ci mënti nekk, dof bi tey buñ ko génnee koñ bi, médecin après la mort. Te yenn yi nag gàcce la. Xam nga ki dof kenn du ko condamné parce que xelam a wàññeeku. Waaye yow mi nga xam ne yaay waajuram, yow yaa war a jël sa responsabilité. Asu, tey waajuru waa ji nga xam ne waa koñ bi yàgg nañoo wax ak Moom te police it avertiroon nañ ko, muy sàggan ba doom ji daal di def fee yu ni mel. Moom, est-ce que yoon du dal si kawam, moom papay waaji?
Fatou, effectivement li nga wax yëpp, histoire bi am na solo. Te tamit nag jàpp naa ne am na jàngat yu bare bare yu nga xamante ne si ni nag mën nañ ko ci am. Parce que Fatou, nga yor ko nga xamante ne si ni nag xelam matul, loolu Yàlla suñu borom moo koy tege nattu yooyee noonu, jox la, jagleel la doom bu nga xamante ne si amaana am na lu manqué ci moom ba nag mënul distinguer le vrai du faux, mënul xàmmee li baax ak li bon. Parce que tey jii Fatou, amaana rey na kii sax, mais xamul sax li mu def ndeysaan. Boo ko ne woon yaa def lii, du sax comprendre. Fatou, da nga waroon jël li nga xamante ne si mooy ses responsabilités, parce que yow yaa ko jur. Yow nag responsabilité ci yow lañ ko wékk. Parce que yow yaa wér, yow yaa ànd ak sa xel. Ki nga xamante ne si mooy sa doom àndut ak xelam. Fatou, ba ñu ñëwee jox la ab numéro, mënoon nga ko faa yóbbu. Boo ko fa yóbbu woon, parce que loolu ci ay maam, suñuy maam lañ ko fekk. Fatou, te fii la ñu koy bàyyi. Muy nag jël say loxo not ko ba yow mi nga xamante ne si àndoog sa xel doo mën a nag dóore, wala ñu jël say tànk yeew ko ba doo mën a génn di taxawaalu, di réer, ñun nit ñi di la wëri. Loolu fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Fatou Sognane, loolu solution la wala ilaa nga yóbbu nit ki hôpital. Hôpital psychiatrique yi bu dee dafa fees, amaana am na ay garab yu nga xamante ne si waa ji boo ko doon forcé di ko naan, loxo yi day
Loxo yi dootul de doo jógati.
Tànkam yi du jug. Wala du mën a dem nag defi li nga xamante ne si mooy violence. Amaana yi tamit nag am na ay comprimés yoo xam ne dañ la koy jox, genre ay Haldol wala des trucs comme ça, yoo xamante ne si yow tey ji boo leen ko joxoon, force am dafay wàññeeku Fatou. Force bi nga xamante ne si yow mi nga xam ne àndoog sa sago yaa ngi ko yor, loolu daf koy réduire bu baax a baax, ba tax na yow mi tey jii nii doo mën a nag daal di teg li nga xamante ne si mooy loraange Fatou keneen. Te Fatou, attention, parce que moom paa bi si jëmam instant yi mu ngi nekk en danger, famille wam mu ngi nekk ci en danger, parce que tamit kii def lële na le voisin bee xamewul voisin, xamewul papa, xamewul yaay. Xëy na amaana affaire yi ñoo ko xiir ci kooku, mu daal dee dem nag def ko. Mais yow mii nii sukk jur ko sax, affaire yi mën na koo xiir ci yow, mu def la ko. Te boobaa day nekk nag fratricide wala nag yu ni mel daal, maanaam daal crime bu nga xamante ne si nii nag de famille la. Te boobaa tamit yaay dese say rangoñ rek Fatou. Kon nag paa bi na si jug bu baax a baax a baax. Ci responsabilité am la nekk de.
Bu baax a baax. Asu, nga wax lu am solo, ndax tey jii su fekkee ne moom jógul daal di lijjanti ki nga xam ne dafa amee feebaru xel, wala boog à moins comme lii am am na ba pare, li may wax médecin après la mort, police daal di exiger que ne dof bi nañu xool fan lañ koy mën a yóbbu. Jéggalu baax a baax si kàddu bi, ki nga xam ne xelam dafa wàññeeku. Police exiger comme nag def na jéeya bala muy defaat beneen jéeya, ñu jéem koo yóbbu feneen. Waaye lu si mënti nekk, li ndaw si wax rek ci ne maanaam tey jëkkëram bi ñu rey moo daal di perte. Parce que ki nga xam ne dafa amee feebaru xel, asu, kenn du ko tëj kaso. Kooku boo ko tëjee kaso, même ñamuy fekki kaso yaa ngi leen di mettre en danger, wóorul. Te en général ku feebaram wàññeeku, xam nga su la affaire yi doog a attaqué, hôpital bu ñu la mënti yóbbu, comprimé yi ñu lay jox pour nga tane, comprimé yooyu day mel ni asu day yokk sa force.
Da lay ràngati.
Da lay ràngati. Léegi su la ràngatee nag, doole ji nga xam ne dañuy àndal, parce que rare na nga gis ko amee feebaru xel ñu commencé di ko defal traitement, li ngay njëkk a seetlu ci moom asu mooy en général dañuy ponkal. Suñu ponkalee nag, en général seen dóore boobu ak seen force boobu doo xam fan lañ koy jëlee. Da nga naan ndax comprimé yi ñu leen joxoon pour dalal seen xel yi moo waral ñu ponkalee nii wala ñu am doole bi. Loolu yëpp daf si daal di yokkeeku ak li nga wax sànq, nit ku xelam wàññeeku xàmmewul ndeyam, xàmmewul baayam. Parce que asu, dama naa la jox benn anecdote. Am na benn waay boo xam ne xel mi dafa wàññeeku woon. Papa ji jël ko yóbbu ko ci benn waay buy faj ñu amee feebaru xel, en même temps aussi di wàññi seen doole bu fekkee dañuy dóore. Mais gis nga ki nga xam ne xelam dafa wàññeeku, paa bi ko doon faj la violente, xeetu violence bu méttee méttee. Parce que paa bi dafa sol caaya, xam nga paa yi rek dañoo bëgg caaya. Léegi asu mooy paa yooyu nga xam ne dañuy sol caaya yi am geño yi lang. Léegi paa bi mi ngi jàkkaarloog waa ji xelam wàññeeku pour faj ko. Mais waa ji ndekete paa bi li mu sëgg yëpp, waa ji mi ngi xool geño paa bi. Paa bi dafa sëgg rek mu jël geño bi rek lonk ko ci loosu paa bi. Paa bi mënatul a sëgg.
Mënatul a siggi.
Siggi. Mu jàpp ko di ko dóor ay kurfeñ.
Dégg nga loolu.
Heureusement paa bi dafa yuuxu, parce que paa bi moom nit ñi mi ngi nekk ak waa ji si ginnaaw, ñu jàpp ne da koy faj.
da koy
Mais paa bi dafa yuuxu, ci la nit ñi dawee daal di leen di tàggale. Léegi xoolal foofu, bu paa bi yuuxuwul woon, amaana moom mi nga xam ne dafa amee feebaru xel dina fa wàññi paa bi. Et pourtant ndeysaan paa bi mi ngi koy defal njëriñ, maanaam mi ngi koy bëgg a faj pour
Mais loolu boo leen di faj, bul wéet ak ñoom.
C'est ça, mais xam naa paa bi dafa yàgg a faj ndeysaan di wéet ak ñoom. Moo tax ku amee feebaru xel moom Li nga wax la, kenn du ko condamné ci muy def. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ay famille, ñoo war a jël seen responsabilité, rawatina asu nga am ko amee feebaru xel, chaque jour ñu ne la génn na si koñ bi, violenté na nit, def na ko lu metti.
Fatou, même nit boo koy jéng jamono ji fi mu ne nii, moo gën nga jéng ko, takk ko, yeew ay tànkam, yeew ay loxoom. Fatou Sognane, jamono ji moo gën nga koy kii nii, nga bàyyi ko muy taxawaalu di indi ay problème yu nga xamante ne si kenn xamul lu muy jur. Xoolal tey ji yow, même bu fekkente ni tëjuñu la paa bi nii, te jàpp naa ne sax nag responsable dem la nekkoon, jàpp naa ne tey ji dinañ ko ci ñamal tuuti, mais même bu fekkee tëjuñu la, faat di nga dëkk ak gàcca. Véro moomu ñuy wax, fu mu la romb sax sa àdduna dina tukki, Faatu. Di nga ne sama dooma def jëyee ji, Faatu. Xale bi mënuñu du xale sax parce que il a 40 ans, moom kii bi malade mental bi. Fu ñu lay yóbbu? Asile lañ la mën a yóbbu. Buñ la yóbbul it asile it, buñ la bàyyee ci kër gi fi mu ne, dinañ ci jéem a wutu pexe nag, di commencé di takk say loxo wala ñu di la jéng. Loolu mooy nag médecin après la mort. Fekk nag police sax, Faatu, ndaw si nee na dem na fa.
Ndaw si dem na fa, mais paa bi jëlu ko en compte.
Mais pourquoi pas police ñëwoon menacé paa bi ne ko jugal nga wut ci pexe? Parce que lii wóorul. Nañ ko interné hôpital psychiatrique. Bu dee mënuñu ko interné hôpital psychiatrique, parce que tamit instant yi hôpital psychiatrique yi bari na, fees na del del ba amatuñ sax fu ñu tëdd jamono ji. Dañuy lal ay tente ci biti hôpital psychiatrique yi di fa tëdd. Ci cour bi noonu. Loolu ñu ngi ciy wax temps yi yëpp. Dafa fees, dafa surchargé. Nañu gën a yokk li nga xamante ne si, Fatou, mooy construction hôpital psychiatrique yi. Nañ ko yokk bu baax a baax, parce que gars yi fi mu toll nii, li Ansoumana Dione doon wax, ñun ñëpp amee dépression.
C'est ça.
Ñun ñëpp ñu ngi am instant yi lu nga xamante ne si ñu ngi koy wëyaale. Te nag boo xefee tuuti mu mën-mënee la ëpp la doore rek nag, dina la jural li nga xamante ne si nii nag mooy ay déficit, ay manquement yu nga xamante ne si daal dootoo distinguer le vrai du faux. Ba tax na nag il faut ñu interner la, Fatou.
C'est ça.
Kon nañ gën a nag yokk yooyee centre de santé daal.
Ay ci asu man bu njëkk ba sax damaa foogoon ne sénégalais yi xëy na manque de moyen moo taxoon daawuñu yóbbu gars yi ci centre yi, mais nag comme ni nga waxee nii moom, kon ça veut dire que nit ñi ñu ngi def effort. Léegi imaginel kon ñi des ci kër yi sans autant ñi nekk ci mbedd yi. Xam nga Sénégal bu njëkk ba dañ doon kaas naan malade mental yi dañ leen a bàyyi ci mbedd yi ñuy dox fu nekk ñu toog fa. Des fois nga gis koo xam ne sax nit ñi dañuy dem ba yërëm ko, parce que non seulement yëre yi muy sol dina dem ba tilim bi jéggi dayo, du sol daal, di dox ci naaj bu tàng bi, te nit la, li nit di yëg lay yëg. Loolu yëpp dañ daan dem ba naan Sénégal respecté wuñu seen malade mental, parce que nit ki ci yow la bokk. Su fekkee Yàlla dafa def xelam wàññeeku, yow mi nga xamante ne yaay parent wam, war ngaa mën a xool ci yan condition nga koy teg ba du topp àll bi di dox fu nekk mu dugg fa, fu mbalit ne mu dugg fa.
Wala muy violente nit.
Violente nit. Mais bu njëkk ba nit ñi dañ ko doon kaas. Bien vrai que nag léegi li ngay dox di taseeg ñoom sax bëriwul. Kon man dama ne woon est-ce que du manque de moyen moo taxoon mënuñu leen a jël yóbbu leen ci hôpital psychiatrique, parce que hôpital psychiatrique quand même dinañ leen toppatoo. Dinañ sangu ba set, dinañ lekk aussi, dinañ fa nekk te dinañ leen ñoom naxante ak ñoom. Wàññi tamit seen doole ba xeetu dóor yi. Da ngay gis sax asu ku ci violent de trop ñu solal la camisole de force. Mooy camisole yooyu nga xam ne dañuy boole sa loxo yeew ko si ginnaaw, wàññi sa doole. Ndax bu yàggee sa loxo yi sax ñoo dul demati ba mën a jóg ba ngay mën a dóor kenn. En tout cas lu si mënti nekk, li situation la boo xamante ne dañ cee war a jóg kut koo kut, ndaxte nag malade mental buy dóore ak buy def xeetu violence, asu kooku ay mbokkam dañ cee war a teel a jóg. Du guleet nag, yàgg nañ koo gis ci àddina. Yàgg nga dëkk si koñ wala nga dëkk ci benn village, ñu ne la am na malade mental bu fi dëkk boo xam ne bis bu yëngoo dëkk bi kenn du génn. Loolu bëri na, bëri na ci ay village. Des fois nga dégg ku naan la suñu village tey ñun ñëpp 18 heures lañ tëdd. Lu tax? Ñu ne la dafa am benn malade mental bu dëkk ci village bi, kooku bu yëngatoo, du chaque jour nag lay yëngu. Mais su yëngatoo village bi dañoo dem ba xam ko. Su yëngatoo rek seen waa kër dañuy ñëw wax ko waa village bi ne leen ah tey kat dafa yëngu, fatu leen, parce que moom su yëngatoo tant que deful crime du am jàmm.
Ah yaa salaam.
Waaw, léegi nag su demee ba gisul kenn nag ba jour boobu passé mu nekkaat ci jàmm. Des fois bu yëngatuwul day toog sax di waxtaan ak nit ñi. Mais yëngu bi da koy daaneel, maanaam bu comprimé yi jeexee, le temps que ñu koy wutaliwaat ay comprimé ci lay
Kooku ay comprimé mu warul jeex, dafa war di fekkante. Comprimé yi déjà dafa war di fekkante, Faatu. Tey nag jug naan dëkk bi moytu leen, moytu leen, loolu tamit du solution, parce que ku ne am nga say soxla yu nga xam ne si, Faatu, yaa ngi koy dox. Fi mu ne nii moytu si jëmmam, Faatu, moo yombatul. Léegi nag yow mi yor malade, yow yaay xool noo gérer situation bi. Yàlla teg na la nattu bi, utal nag aku pexe. Pexe nag lan la? Jëlal yóbbu hôpital ñu interné. Mënoo ko yóbbu hôpital, jéng ko, kon nga takk ko fi nga xamante ne si mooy sëb kër. Bu dee mënoo dem nag ci sëriñ ba nga xamante ne si day yeew loxo yi, parce que am na ñu Yàlla baaxal ñu mën loolu, ñoo xam ne suñ la ci ñaanalee ëf ko ci loxoom yi dootul jug. Loxo da ngay gis ku mën a dóore, dof bu mën a dóore, jékki-jékki loxoom dootul jug. Xale yi dañ lay fekk nga toog sa ñu dóor la, doo fayu, parce que Mënatoo dóore. Ñu yeew sa tànk yi ba yow mi boo génne boo dootoo dem. Loolu l'islam dàq ko, Fatou Sagnane. Loolu juste pour nga bañ a ameel àq say dëkkandoo la, parce que tey jii kii doomam rey kii, ameel na ko àq bu rëy a rëy, ndeysaan, parce que bu doon prévenir ko sax, ñu ne ah, doomam la, tayu ko. Mais Fatou daf koo prévenir, préveniraat ko, préveniraat ko, bañ mu jaral ko mu dem ba police, ndeysaan, mu prévenir ko. Kon xam nga Véro mi xamoon na la nga xamante ne si moom la doon wax, xam na danger bi nga xamante ne si ñu ngi ko doon recourir. Mu yëkkati numéro ni la kii ab guérisseur la, ab séeréer la, mu ngi ne ci kii bi day faj yii nii, jox la numéro ne la demal, bu la ci ñaanale di nga ci gis tan. Fatou, demoo. Loolu tamit dafay xaw a nduroog négligence daal, parce que waaw, kii am na këyit rek, yow lu la neex.
Paa bi noonu la waxee.
Voilà quoi, am na këyit daal ba yow mi nii farlu woo ci. Parce que xam na ni leer na la ni kii lu mu mënti def it duñ ko tëj.
Duñ ko tëj.
Mais sóoraaleel ni yow mi sax yaa ngi ci danger, sa famille ñu ngi ci danger, képp ku nga xamante ne si jege nga malade mental bi rek yaa ngi ci danger. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, Fatou.
Asu nga yaakaar ne waa ji du paa bi du am problème comme te police jotoon na mbir mi ba xamal ne ko na ci jël ay responsabilité? Nga yaakaar ne police du tenir loolu en compte ne kii kat dañ ko avertir?
Farluwu ci.
Farluwu ci. Est-ce que moom sax duñ ko jox benn correction ba bu liy passé du ko defaat? Xam naa ne moom, quelle que soit la situation, c'est vrai que médecin après la mort la, mais xanaa nag dinañ ci jël ay décision, parce que duñu seetaanaat quand même mu songaat keneen, defaat ko la même chose. Xam nga tey jii kii mu ñëw jam ko paaka, mun na am gisu ko, bàyyiwu ko xel, da koo bett jamate ko ay paaka, ndax peut-être bu ko séenoon dina daw wala dara. D'après soo gisee fee da nga naan moom mi nga xam ne xelam dafa wàññeeku, dañ koo xiirtal ci couple boobu. Parce que ni mu leen toppee woon, di leen xaañ ay xeer, di leen sonal ba mu jaral ndaw si dem police, ça veut dire que waa ji yàgg na leen a attaqué asu.
Effectivement, paa bi nag jàpp naa ne tey jii nii mën na am mu am ci nag ay problème, même bu dee nag du tëdd sax, dina fay dédommagement Wala dara.
Dina fay dédommagement.
Dina joxe ab ndàmpaay daal, xëy na ñàkkul ni loolee dina ko ca def ndam nag la ko cay fekk mën na bari, parce que nag du moom ci jëmam moo def crime bi, doomam la. Mais nag doomam bu nga xamante ni si la nag xel mi dafa desee mat, ci sa responsabilité la nekk, n'est-ce pas? Yow tey jii jox nañ la ne la diw ci sa responsabilité, ne wut ci pexe bi, parce que ku police ba mu ñëwee avertiroon nañ la ne la wut ci ab pexe. Fatou, defoo ko. Kon man jàpp naa ni tey jii même bu dee ab amende dina ko fay.
Dina ko fay. Mais ku xam nga ku dem ba am 40 ans, kooku si diggu dooleem lay nekk.
Effectivement.
Kooku bu àndut ak xelam pour mu faagaagal nit, asu, dafay daal di Te en général sax moom xëy na paaka la yor tey ba jamati kooku, paaka bi sax mun na kaa jëlee ci resto ba, kenn xamul.
Dafay yomb torop sax. Kenn xamul.
Waaw, mais mun na sax yor yat, parce que am na ñu seen xel wàññeek ñoo xam ne foo leen gis dañuy yor yat.
Yat di dóore rek.
Dëgg la asu, man mi di wax ak yow mos naa dajeeg malade mental boo xam ne yatu kel la yor. Muy may dox di ñëw, muy dox di yow, man maa ngi sóoraale yatu kel bi, mais dafa jékki-jékki rek xàcc yatu kel bi. Maanaam su ma poussé wuloon ko te yat bi mën na maa dal. Mais moom ba muy xàcc, xàcc wu ko jëmale ko si man, mais dafa jékki-jékki rek xàcc ko.
Moom gisu la sax, xam naa ne.
Gisuma sax waa, mais man ba mu ko séenee muy ñëw, ma xam ne kii àndut ak sagom, parce que ku àndut ak sagom boo gisee da nga koy xam.
Effectivement.
Déjà na muy solo, na muy kii, te ci marché lañ tase woon, mu yor ponkalum yatu kel. Parfois da nga naan ñii fan la ñuy jëlee xeetu arme yi ñuy yor.
Doo ko sax xam.
Imagineel yow kii xelam neexul ba pare mu yor yatu kel di dox ak moom si bi mbedd. Asu tamit, est-ce que population bu ñu gisee lu ni mel jaaduwul ñu interpeller kooku, jéem koo téye? Parce que nga bàyyi ko amul ku xam ne àndut ak sago, mu yor yatukel di doxantoog moom si mbedd mi. Tey jii man ni ma taseeg moom mu xàcc ko, mënoon naa taseeg xale. Xam nga xale xamul moytu. Xale bu ko séenee muy ñëw day jàpp ne kii ku yor yatam la rek di dem, mu ñëw jàpp xale bi dóor ko ba mu tëdd, parce que loolu en général am na fi. Moo tax nag est-ce que tamit bu fekkee ne nit ki àndut ak sagoom, ñu gis ko mu gàddu ngànnaay, surtout asu yatukel nga xam ne du damm defar, kuñ ko dóor nga wàcc, mu yor ko di ko doxantoo ci mbedd, est-ce que jaaduwul xale yu góor ya dëkk ca koñ ba ñu jéem a xool nuñ ko arrêté bala muy def jéeya?
Effectivement Fatou, xam naa fa laay terminer sax nag, parce que temps bi léegi mu jeex. Fatou, population bi tamit war nañu gën a bàyyi xel loolu, parce que dañu lay gis ak naan ah kii moom de moom xelam matul, waaw sama yoon nekku ci, ñu bala foofu ngay taxawal. Déedéet, nañu gën a jël ñooñee nga xamante ne si nag seen xel matul, Fatou. Bu dee dañu violent ba mënuñu leen a boole ci suñu bopp pour ñu nekkaat ay nit, wala du ma ni nekkaat ay nit sax, ngeen baal ma ci kàddu bi, mais ñu ñëwaat ci biir nit ñi, àndaat ak seenu xel. Effectivement, bu fekkente ni nag Fatou loolu duñu ko mën, nañu leen signaler.
Surtout.
Nañu wut ay ñu nga xamante ni si recensé ñi nga xam ne seenu xel matul kese moo leen tax a jóg, Fatou. Mu nekk ak équipe di def ab ronde, parce que ñi ma gis ñuy def loolu yëpp social moo leen tax a jóg.
Social waa ak di leen
Na ko état exiger, na ko état exiger li nga xamante ne si mooy ab équipe buy def ay ronde. Képp ku gis malade mental nga signalé ko, buy taxawaal ci mbedd mi ñu jël la yóbbu la. Képp ku nga xam ne da nga dëkk ak malade mental bu nga xam ne dafa violent, seen waa kër jéemuñu ci pexe, wooteel waa centre ñu Ñu ñëw jël si ko. Bu ñu ko jëlsee, dinañu ko taxaw ba mu mën a ñëwaat ci ay nit. Parce que des fois waa kër yi, Fatou, ñeewante la ñuy am ci yow. Duñu la bëgg di jéng di la taxaw wala ñu bëgg di la yóbbu nga leen di sori. Parce que ndeysaan dañuy jàpp ne ba tey yow ak ñëpp yéen a yem. Naam nag am na lu manqué ci yow, Fatou. Dëgg la nag, ku jur di nga yërëm. Mais nag nañu jàppale bu baax a baax ñi nga xamante ne si seen xel matul, di leen yóbbu di leen faj. Parce que boo leen fajee, Fatou, ñoom nga jàppale.
Ñoom nga jàppale.
Naam yërëm nga leen ba yóbbu leen, mais boo leen fajoon te ji, ñoom nga jàppale. Te sa bopp nga jàppale, say dëkkandoo nga jàppale. Parce que àq nag dafa sew, Fatou. Ñëw nag moo gën a góorgóorlu ci loolu. État yi nag na gën a taxaw ci li nga xamante ne si ni nag mooy centre de santé yi. Centre de santé yi nga xamante ne si c'est des centres psychiatriques. Bëreetul ci réew mi. Yëpp fees na, yëpp a ngi tuuru. Nañ ci gën a taxaw, gën ci investir, ñu gën a am nag fu nga xamante ne si fa la ñuy dugal malades mentaux yi. Ay ca jaajëfal naa leen bu baax a baax. Fatou Kana moo nekkoon ci caméra bi, di ko nuyu bu baax a baax. Di jaajëfal équipe technique Thiès Info bi yëpp, di leen jox dig daje incha Allah suba.
Ay ca mi ngi noonu, asu nga terminé fu am solo. Ñu gën a rek wéyandi fi nga xam ne moo di centre psychiatrique yi, gën a yokk, gën koo ñoŋal, parce que nag Sénégal, waxuma li nga wax rek ca njalbeen nga, maanaam léegi presque ñëpp amee dépression. Ñenn ñi nag seen bos dafay daal di exagérer, wala it ñu yokk ñi nga xamante ne ñooy dalal nit ñi asu bala ñuy egg ci phase finale. Buñ la commencé gis ngay commencé di délirer, ñu commencé laa yóbbu nga waxtaan ak ñiy dalal nit. Parce que nag Sénégal affaire yi mi ngi bëgg a exagérer. Waxuma laa sax ki def jéye, mais des fois yow ngay dox sax ba dajee kenn ci ñoom koo xam ne mun na laa gaañ, parce que des fois da ngay gis mu agité, buy dox di la wutal si sax, da ngay xam ne kii tey yëf yi dafa yëngu. Yow ngay dox ci mbedd di ñëw, muy ñëw foofu sax mun na la faa créer, te fekk amaana xamoo sax fan la dëkk. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te yokku centre yi. Ñi nga xam ne it Yàlla nattu na leen ñu am lu ni mel, ñu jël seeni responsabilité, téye leen bala ñuy def jéye bi ñu mel. En tout cas ñuy massawu ki nga xamante ni moo di Véro, les ressources, borom ressources Véro, di ko jaale bu baax a baax. Metti na trop, mais nag xëy na jëkkëram bi tamit ala kulli xaali mënul woon a weesu bisam boobu. Xëy na nag metti na, waaye kenn ku ne kenn xamul fan la ak naka la ak kañ la. Di ñaan Yàlla rek Yàlla daal di koy yërëm. Ay ca mi ngi noonu, asu jaajëfal la ci kàddu yi am solo yi. Nuy ñi nga xamante ne saa su ne ñu ngi safoo émission nettali, waa équipe bi yëpp, duma bàyyiwuma kenn nag. Internet boo xam ne rek yaa ngi taxaw di suivre émission yi daw ci Thiès Info, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Suñu maam Tabara Jénn, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.